Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne moom mooy Pod ak ki nga xamante ne yaakaar naa ni il n'est plus à présenter ci cinéma sénégalais, muy moo Thiam nekk ci Babel. Pod, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkale ci liñ bokk.
Nice nice, mais delloo ziar, di kontaan bu baax, di nuyu waa Feeling Dakar bu baax a baax a baax, maa sama copain Ibnou Thiam.
Xamee nga ñu quoi.
Waaw, mais bu baax de, waa Feeling Dakar yéen a télé bu mag bi.
Mais Pod, sa diggante ak Zé lan la?
Waaw, non, Zé moom c'est mon réalisateur, parce que soo xoolee presque projet yu bëri yu may def, Yàlla day def day tombé moom moo koy réaliser, que ça soit bii nii Lady Jama bi, que ça soit soo xoolee ay Virginie, xam nga, y a même aussi tamit bi ñu mujjee def muy série Adja, xam nga. Donc Yàlla mooy def daal, à chaque fois may dugg si benn projet rek day tombé Zé moo koy réaliser quoi. Donc ñun am benn lien boo xamante ne professionnel, mais aussi tamit amical, parce que tamit dañoo yàgg xamante ne même avant Marodi, Zé dama ko xamoon bu yàgg. Donc daal li ñu boole dafa yàgg quoi, c'est mon frère, ñu ngi noonu, c'est mon frère.
Nit ku baax la.
Non, baaxaay Zé moom soo koy wax moom fii ngay toog. Zé mooy koo xamante ne soo bëggee dara moom mu yor ko, da koy sacrifier jox la ko. Borom baax la, bëggul dara moom na nit ñi kontaan rek, koo koy Zé quoi.
Mais Pod, da nga def série bu am solo muy Babel. C'est que sénégalais bëgg ko, macha Allah, ñu gis ay acteurs yu bëri, ay jeunes talents génn si. Mais ñu xool et puis quelque temps ñu gis benn série seen naataango génne ko muy Bété Bété, mu xaw a nduroo ay quelques séquences. Loolu loo ci wax?
Waaw, mais c'est que xam nga rek yooyu gars yi ñoo koy wax. Bon, ce qui est sûr, booy ñun on a fait benn série bu mel ni Babel, mu nekk contenu bu très original, xam nga, ñu indi ko, sénégalais yi apprécier ko, et je pense que ça c'est très important. Ah, tey ju mel ni Babel nekk na genre série yoo xamante ne famille bu ci nekk dafa am leen loo xam ne yaa ngi siy jàngat. Donc te loolu moo si gën a important, leçon yi ñuy joxe si biir. Je pense que ça moom sénégalais adopté nañ ko quoi.
Boo gisee ñeneen di def genre boobu noonu, yow nan la def en tant que artiste wala en tant que acteur?
Waaw, mais ñun xam nga rek ñun dañuy liggéey pour sénégalais yi. Xam nga ñun l'essentiel, parce que ñun suñu devoir mooy lan? On fait un travail, ñu jox gars yi, gars yi consommé, ñun ñu avancé. Xam nga du ñu attardé aussi yenn yi, mais l'essentiel mooy de faire un très bon travail, sénégalais yi di consommer, ñun ñu leen di gën a jox ay produits quoi yu baax, incha Allah.
Lan mooy secret Marodi TV?
Waaw, mais liggéey la, liggéey rek, xam nga, liggéey la. Tey jii nii nekk à l'attente de la population, xam nga, teg leen loo xamante ne dina jëriñ askan wi quoi.
Mais Bété Bété ak xaalis yooyu ñu ngi bomb de.
Waaw, mais gis nga instant bi nii, ah waaw, mais naka la gaay? Non, laajal kii mu wax si, laajal guerrier bi.
Monsieur, maa lay ziar.
Maa ngi lay fay, Daouda.
Mais félicitations ci li ñu bokk tey muy le malade de Zé, sa copain.
Waaw, merci beaucoup. Et moom dañ koy féliciter, et puis mu nekk benn jour boo xamante ni bu mérité la. Mu nekk quelqu'un bi nga xamante ni tey damay wax ne tey ñun ñi nga xamante ñooy génn ñëpp, moom moo ñu wane te moo ngi ci ginnaaw. Mu nekk taalibe Serigne Saliou, taalibe Serigne Touba, di sama frère, di sama xarit. Et mu am estime boo xam ne da ko am ci man, te estime boobu noonu laa am ci moom. Moo tax mu koy wax heureux ménage, et Yàlla na ko Yàlla jig ci sëy bi nga xamante ni moom la am quoi.
Mais Babel bi gars yi dafa xaw a ndóog ak Bété Bété, loolu lan la?
Man damay wax ne Babel laa nekk. Ñun Babel, on essaye de mettre un contenu boo xamante ni ce sera adopté par les Sénégalais et que les Sénégalais adopté nañ la série Babel, et je m'en réjouis parce que j'ai été acteur dans cette série et ñoo ngi ñëw ak deuxième saison. Bu ñëwee ci deuxième saison bi, ñu wanewaat Sénégalais li nga xamante ni moom la ñu defaat rek quoi.
Kan mooy toppatoo moroom, FM Pod wala gars yi?
Bon, man comme man maa ngi Babel. Ñun daal ñoo ngi Babel di def li ñu war a def, te buñ ko defee ba pare après mooy loolu noonu quoi.
Jaajëf, félicitations.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Dëgg la, noonu la koy defee ci bokkam.
Barke Cheikhul Khadim. Xamal tax may noonu la ko def ci mbokkam. Ndey Njaay ma ko jur. Jur Kumbis. Muy tubaarkàlla, muy càmmiñu Kumbis saw ca Gibraltar. Ndey Njaay assurance mu baax ma, ku ne xam ne assurance Malick Diop, Youssou Ndour moom koy way. Waaye moom dafa social. Boo nee Souleymane ñu ne
Du seetlu lu mu deful.
Doon nit ku yiw. Ba pare bëgg sëñ Bamba rek la bëgg.
Ah waaw, mu def la war na bi.
Mbokk ndeyam laxat seen naa ko barki dem. Muñ duppee Cheikh Abdoulaye Mariama Jaxate. Waa jaa ngi li sàcc bi bañ. Cey Souleymane.
Missionnaire la.
Li ma
Ci bëre nan ñaan mu daan.
Li ma ne kon léegi bu tabaski géewal daganoon damay tëdd nga tabaski. Kii ne ma kon nga may ma ca kii ba.
Waaw, bu paree dolli ma ci du ma giir.
Waaw, Alaaji.
Tabaski chaque année la.
Alaaji, maa lay Maa lay ziar.
Dama sa jub ba nu fomm ko.
Yaa ngi daw de, yaa ngi daw de, kaay kaay. Waaw, dëgg la, dëgg la. Maa ngi lay ziar bu baax a baax. Di la ndokkalee ci li ñu bokk.
Amiin, amiin.
Muy ki nga xamante ni moom mooy sa, yaakaar naa ne sa xarit la, sa doomu ndey, muy Zé.
Dëgg la.
Tey mu jël soxna.
Dëgg la.
Tey ngeen bàyyi seen lépp, tey nekk jour ouvrable.
Dëgg la.
Nga dem liggéey, ngeen bàyyi seen lépp ñëw ndax Zé mi nga xamante ne moom moo xamante loo ci wax?
Dëgg la, waaw, li ñu ci wax yomb na. Tey ku ne sama xarit nga sax da ngaa égoïste.
Dëgg la.
Ndax ku fi ñëw gis ñëpp rek xam ni see xarit ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Ñun duñu dara.
Ndeysaan.
Réalisateur mooy dara.
Ndeysaan.
Ak producteur. Kon nag bu fekkee ni doo dara, kii dara bu la defee dara, bu amee bés war ngaa ñëw dara jaar.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Moo tax G macha Allah di un réalisateur bu am pédagogie. Maanaam dafay maslaa ak yow ba nga génne li nga war a génne. Parce que tey bari na artiste boo xam ni suñu classe gi boo fekkee suñuy tourné mën nga nu xeeb. Mais réalisateur bi na ko formé ba mu génnee ñëpp naw.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax kon tey bu amee bis wala réaliser beneen bis te looloy dëgg. Yàlla na ko réaliser ak jàmm.
Ndeysaan.
Waaw, ndax nit mën naa wax lu mënul waaye kenn mënta jëf loo mënul.
Dëgg la.
Kon tey mu nekk koo xamante ni nag di xale bu baax, bu am respect.
Ku nangoo liggéey.
Voilà, yàlla ko Yàlla booleeg soxnaam.
Amiin waay.
Ñu sokkorloo ni asamaan ak suuf, Yàlla muccal leen ci cat.
Amiin, amiin.
May ko njaboot bu barkeel buy liggéeyal lislaam.
Amiin yaa Amiin.
ci barke Cheikhul Khadim. Mais Zé sunu xarit la, fii lañ ko def.
Ndeysaan, ku baax la, ku baax la. Mais ci série bi, macha Allah, yaa ci liggéey liggéey lu am solo. Ndax liggéey ak Zé moom mu réalisé, yéen ngeen nekk ay acteur, ndax liggéey métti na ci ak yéen quoi ci liggéey?
Moom laa la wax, un réalisateur mooy fexe ba réalité bi feeñ ci artiste.
Dëgg la.
Maanaam mooy fekk artiste moom li mu jàng mooy, maanaam ci gàttal, bindkat bi dugub lay joxe. Réalisateur bi moo koy def cere. Ba pare ni artiste bi ñeex mi nii nga koy tànkee sotti ko ci. Ba booy lekk yow doo yëg ni sax li ngay lekk ci dugub la cosaanoo.
Dëgg la.
Kon réalisateur dafa am solo. Tey nit, maanaam tey nit mën na jël bindkat bi casting bi muy def. Bu bindee benn Médoune wala benn Souleymane, day def castingam. Kooku aajowul muy xam théâtre, aajowul muy nekk comédien wala comédienne. Léegi mais bu amee réalisateur bu baax, kooku faayam du feeñ.
Dëgg la.
Parce que réalisateur bi mooy nekk ci waañ bi toog ba bu ceeb bi ñoree doo xam lu bi fii la jógee, bii fii la jógee. Dafay communiquer ba da ngay dànk rek ni ceebu jën, fekk pourtant carotte nga fa, lépp nga fa. Mi ngi mel ni oto bu la rombee nga ne sa oto bi dafa rafet, nga ne xaaral ma dindi moteur bi teg fee, xam nga li xew. Yaa war a conscient ni moteur bee koy doxal, waaye kii wax yëgul loolu. Ba bu boo xëyee xool ba xam moteur bi huile bi baax na, ndax am na ndox ba moteur bi di sofe. Loolu mooy réalisateur. Ñun duñu dara, réalisateur mooy dara. Yàlla ko Yàlla yokk wala ko ci réalisateur yi gën a mat.
Amiin.
Am na pédagogie bi, am na yar bi, am na mbaax bi, te am na compétence.
Mais yaa ngi def lu am solo ci léegi jëmaa ci série bi, macha Allah. Sénégalais ñi ngi bégg bu baax a baax ci li ngeen liggéey ci foofu nga xam ne moom mooy ci mbër bi. Loolu loo ci wax?
Waaw, dara jàmbaar amul ku Yàlla dimbalee am.
Dëgg la, dëgg la.
ñaanal rek. Ñun dara, ñoom ñooy dara. Parce que ñoo la jox ni la bind bi nii la, jox la tur, jox la matuwaay. Parce que tey li ma def, bu ma ko defaloon sama bopp du yegg foofu.
Dëgg la.
Kon ñi ngi gërëm producteur bi, gërëm réalisateur bi, gërëm bindkat bi, parce que ñoom ñoo lay mettre en valeur ba nga yaakaar dara nga, parce que doo dara.
Ki ko bind.
Ñun duñ dara, ñoom ñooy dara.
Merci beaucoup Alaaji.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.